Bu ko defee kon xam naa dañ koy tëjee ak benn wala fal boo xam ni dañ koo defoon mu jëm ci wàllu safar gi, comme niñ koy defee at mu jot. Bu ko defee ci la ñuy tëjee incha allah. Ñu ngi ko defee itam ci baxru bu tudd baxru majzubil xafiif. Ma jógaat sot samay xalim wuti daa bind tey xalam daggi sam xel mu ñaw ma wax li ma yëg tax ba may gërëm. Ki fi jar bind kay wayal la ma fiy tagg nanga ko xam di Sëriñ Bamba sab sëriñ ki ma wan yoon ma aw ca dem. Dafa fees xol bi dell la tax bu ma ciy wax damay gëlëm, lu ma wax xeeb ko ndax yeyoo na lu faw xaati cib cëram. Ma di abdul ilaahi xayru xadimin nabi naxam, te ci wéetal borom bi rek la saxoon def ko kenn itam. Di liggéeyal ki gën ci nit ñi de yónneen ba jëwrinam, dafa jóg rek akok dogom wuti lool teg na ca bëtam. Amee cag farlu ak sawar dafa dox lagg jëm kanam, rafetu jikko moo ko xam ne du tooñ fay yu duy yëfam. Royu fit maandu ak lewet mu ne muñ ful la dig colam. Dafa roy ngën ji nit ba tax dafa mat sellalu xolam. La mu xam yaatu gaa waral xajul yi kaggu cim xelam, ragalit Yàlla sàmm lool dëggu it moom ca lam diggam. La ko war rek la def di yar ak a jubbanti aw nitam ak a taalif di jàngale la di tànnee fi xam-xamam. Mu di tawxiid di fiqhu ak ci tasawuf ak i xikam. Di ko boolee ki tagg ak di jullil ngën ci yonnenam, te jëlaat alxuraan ji teg ko ca kaw def ko aw sasam. Dafa leeral fi sunna diine mu yeesal ko ci mbayam. Demu jaddit la def na lool na mu yaatoo la deesu lim. Tukki maa yomba dem Gabon dem itam daw mi ciy xëyam. Ba fa Kongoog limbar wali daje nag noon yi ak fitam biro Ndar cay bisub keroog lañu jommee ci pas-pasam. Dafa bañ lañ ko woo jëme te du maslaa ca mukkitam, da di tawxiid la yóbbuloo te dëgër këng ak jomam. Da di tawxiid la yóbbuloo te dëgër këng ak jomam. Dafa jàggee fa la jàggee te ñépp tër amuloo mas dangay alam. Ci tukkeem bii la yaatu ngir na matal lam diggeeg sangam, digge koog Yàlla wéttalam mënutoon ñàkk booy xalam. Ca la am lépp lam mébét ba añal képp kuy nitam, ca la am ngën ji tur Xadim la mu simboon amuk matam. Ca la doon Abdullahi muy darajee sang diw turam, ca la am lépp luy ngërëm ci Yàlla ngën ji yonnenam. Ca la bokkee ci waa Badar la mu doon wut mu far ko am, mu ameel Yàlla cant goog ci la woo képp ko mbégam. Dadi sa mbég ci cant goog dadi ñel Yàlla ci saxam. Dan woo nan ko santale abadan dàkk ak bëggam ci safar gi sunu safar ba ca 18 jëdi bisam. Nanu teeroo ko set setal ak a riiral ko cib dëkkam, ku ne nag teeru tey dalal ak a berndeel ña di ganam. Ci gëléem nag xar ak ganaar yu ñu joñ yu ñu njoñ lëkk luy bëyam defi si buy bisaab ji njeer njari soow digg bëccëgam. Wuti furwem banaana xaal di orange man di reeki pom kafe ngoon ànd ak i beñam ak a waxtaan ci sëñ bitam. Na di teel añ yi laa di wax ak i reer buñ di xiif na am lu ko may dañ di wéy feneen di fa añ, loolu nag du ndam. Bàyyi leen néeg yi ak salal di ko pompit ba yoodu am. Te itam nag di fàttaleeki soññee lu mat di xam. Lu di yokkaati pas-pas ak dëgëral ngëm bu baax na am. Da di bis bopp bari njariñ da ca am lépp lañ cëlam. Ku ko màggal tafar lu fonk ko am lool du ñee kemam. Say xonaatee nga far taxaw li nga wax doy na koy xalam, ma di ñaan Yàlla nay fayal nu Sëriñ Bamba bi ni am. Lu di xéewal ak i njariñ na ko yombal nu am ngërëm, saxalit mbégte moom safar ba bu ñëw dal di dàqalem. Fa salaatun ali ala alamin xad alal umam maa alin wa sahbihi wa xadimin jëlal xumam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Kon jërëjëf mbokk yi ñu doon teewlu yëpp fii ci seen site Al Khadimiyyah TV. Loolu mooy li nga xam ne indiloon nañ leen ko tey ci yóbbalu safar. Dañaan suñu borom def ñu àgg ci ak jàmm te defe ko noo xam dana gërëm loo borom bi barakat Cheikhul Khadim. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.